Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ziar patriote yi, ñu ngi ziar ñëpp. Donc dama ñëwoon rek pour joxe ñaari information, benn bu naqari nag, franchement bu naqari, ak boo xamante ni juste information la nii quoi. Donc bi nga xamante ni mooy jiitu mooy candidat yi, 20 candidats yi nga xamante ni tànn nañ leen. Ñoom génne nañ benn communiqué, wax seen gis-gis ci li Conseil constitutionnel wax, wax seen gis-gis ci li Macky Sall war a def. Ñoom nag leen lañu xam mooy 20 candidats yi la ñu retenir. Ñoom ñuy xamal Macky Sall ni boo amee ñenn ñoo xamante ni war na leen a recevoir, ñenn ñoo xamante ni war nañ waxtaan ak ñoom, ñenn ñoo xamante ni ministre bi organiser élection war na waxtaan ak ñoom pour ñu organiser élection yi ci date bi nga xam li nga xamante ni moom la, date bi nga xamante ni moom la Macky Sall war a tànn, ñoom la. Effectivement loolu mooy dëgg. Ministre de l'Intérieur bi ñoom la war a consulter, waxtaan ak ñoom pour ñu bokk tànn date, xool naka la ñuy organiser élection, parce que à partir du 2 Macky Sall waratul bind décret ci réew mi. Maanaam décret moom, à partir du 2 avril Macky Sall waratu ko bind ci réew mi. Donc war nañu organiser élection, lépp jeex, président bi ci topp jël service, mun a préparer 4 avril bi. Donc ci loolu ñu ni ñenn rek la ci Macky Sall war a mën a waxtaanal, muy ñoom les 20 candidats. Ba ñoom ñëpp signé nañ ko. Ñi nga xam te ni signé wuñu document bi mooy Amadou Ba, et on peut comprendre, muy Rose Wardini tamit, on peut comprendre ci jafe-jafe yi mu nekk. Yaa Boubacar Camara, yaa Boubacar Camara, yaa Boun Dionne, ñoom quatre ñoo ko signé wul. Mais part ñoom quatre candidats yi ñëpp signé nañ ko. Wax nañ Macky Sall ñoom la war a waxtaanal, ministre de l'Intérieur bi organiser élection bi ñoom la war a waxtaanal pour ñu xool naka la ñuy organiser, maanaam bu dee dialogue am na wala consultation, ñoom ñooñu la war a waxtaanal pour le plus rapidement possible ñu mën a jàpp date pour mën a dem ci élection yi. Boobu mooy première information. Information bu naqari bi nag mooy Didier Badji. Didier Badji ñëpp xam nañ ko, mooy gendarme bi nga xam te ni dafa réeroon, àndoon ak beneen moroomu gendarme te keneen ki décédé te moom mu réeroon. Jabar ji ñëpp gisoon nañ ko fii muy def grève de la faim ci consul bu Sénégal bi, yoroon ay bagages am ba Guy Marius Sagna seeti woon ko. Ñu taxaw, femme bi nekkoon en forme, vraiment nekkoon ci détresse, taxaw di jàppale jëkkëram, ndax ni boobu ba léegi du indemnité du dara, lépp defoon na interview, def lépp, nekkoon ci combat bu metti pour ñu gis jëkkëram, pour état bi wax ko lu leer ak yu demee noonu. Femme bi moo décédé, mooy jabaru Didier Badji. Donc décédé na fii en France. Donc mi ngi noonu, muy beneen victime encore, parce que victime dafa bëri ay façon. Am na ñu ñu rey, am ñoom dañuy yàqule, am na ñoo xamante ni ci situation yi demee ni comme femme bi mu nekk encore moom beneen victime mu Macky Sall ci régime am, ci doxalinam. Mi ngi noonu, beneen victime mi ngi noonu, muy jabaru Didier Badji, ancien gendarme bi nga xam ne dafa réeroon moom beneen moromam bi te ba léegi kenn gisu ko. Donc moom aussi dafa décédé en France, je pense tey la ou démb. Donc maa ngi ko lire léegi léegi nii post boo dama ko gis, mais après ma dem ci post Guy Marius Sagna, gis Guy Marius Sagna bind ko, yëgal nit ñi ni jabaru Didier Badji aussi moom it faatu na te yàggul dara. Mi ngi doon grève de la faim, mi ngi doon ñaxtu di xeex ci buntu consul bi, def grève, toog fa, fanaan fa ay fan, ba après gendarme xaw ma police moo fu muy jël si ak yu demee noonu. Femme bi nekkoon ci ay jafe-jafe ba ni muy mujjee décédé nii. Donc ñu koy ñaanal suñu Borom yërëm ko, xaare ko àjjana. Patriotes yi, patriotes yi, gis nga Sénégal dañ doon wax naan ay 1000 personnes lañ jàpp, 1500 personnes, mais fan yii déglu naa benn waaye nee na muy expliquer, mais liñ jàpp mat na 3000 personnes. Mais nit ñi ni ñuy génnee nii depuis vendredi ñi ngi seetaan nit ñi di génn, mais xaajul jeex xaaj, maanaam li ñu génnee lépp génnewuñ sax la fa des, romb na di dem par rapport ak li nekk Dakar, li nekk Tamba, li nekk Pikine, Parcelles, Saint-Louis, Thiès. Boo ko calculer lépp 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 lépp, non, ëpp na 2000 personnes di dem, ëpp na 2000 personnes di dem. Te da ngay xool ni bañ dalee jàpp ba léegi, ñenn ñi ngi leen jàpp ci début affaire Adji Sarr bi, mooy manifestation yi amoon bi gars yi doon dem kër président Sonko pour indil ko convocation. Jour boobu lañ commencé di jàpp, jour boobu lañ commencé di jàpp. Ñu convoqué bi Ousmane, président Ousmane Sonko, mu dem pour dem wuyu ji, mooy buñ koy bi muy dégloo mook Adji Sarr, bi ñu koy déglu boobu am na ñu jàpp. Ñaata yoon la dem wuyu ji, ñaata yoon la dem wuyu ji ci affaire moom Mame Mbaye Niang? Yooyu yëpp dañuy jàpp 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 ba doyal. Ñaata yoon la dem wuyu ji affaire moom affaire Mame Mbaye Niang? Yooyu yëpp bi mu demee Ziguinchor, affaire Yewwi Askan Wi, liste bi Bi ñuy naan liste bi baax na, liste bi baaxul, campagne électorale bi ba ci Fuuta, gis nga dañoo jàpp jàpp jàpp, li ñu jàpp kenn xamul nu mu toll. Pikine démb ñaata lañ fa bàyyi? Ñaata lañ bàyyi Saint-Louis? Saint-Louis ñaata lañ fa jàpp? Jàpp bi dafa yaatu. Nit ñi dafa mel ni bàyyiwuñu xel quoi. Dama seetaan, mais am ku ma waxal, waxtaan na ak ay prisonniers, mais la nekk ca kaso ba ñoom seen te li gën a yéeme mooy prisonniers da nga leen gis ñu génn kontaanuñu, parce que ñoom dañ fa bàyyi ay nit yoo xam ne dañ demoon ba am benn genre mine bi ñu miinante ak ñoom, dañuy génn carrément nag. Booy dañ ko laaj, mu ne moom kontaan na kontaanul, parce que am na moromam yu mu bàyyi foofu yoo xam ne dafa demoon ba am lien bu mujj am ak ñoom foofu noonu. Moom mu génn, ndeysaan, kontaan na ci génn bi, mais béggul ndax ñi mu bàyyi ci biir ay gor pire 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 la ñu. Ki ngeen gis ni Dembo Sakho la tudd, Dembo Sakho la tudd, nekk membre fondateur u APR. Kii bi ñuy wax waxu APR fële na le Sicap Dieuppeul Derklé Castor Liberté 5 noonu Sicap bi, moom moo fa njëkk a samp APR, moom la nit ñi njëkk a xam ci APR. Kii nii moom mooy premier conseil municipal bu APR ci gox boobu noonu. Jamono mi toog di wax waxu APR, nit ñi dañ ko jàppoon dof, dañ ko doon ree. Bi wax waxu Macky Sall mooy nekk président, nit ñi dañ ko doon ree. Mu nekk ci ba nekk moom moo njëkk a nekk conseiller bu Macky Sall ci gox boobu noonu yëpp. Mais nit ku dëggu la nag quoi, nit koo xam te la dafa dëgg, bu dëgg jotee da koy wax. Mu dem bu mujj gi ni Macky Sall di yore réew mi neex ko, bu daan toog di waxtaan nit ñi di ko wax. Ma xam ko, muy nijaay ci man, muy nijaay ci man, muy xeex dem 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 ba mu yàgg gis ni Macky Sall doxee neex ko, mu mujj Yàlla nat ko mu bëgg Ousmane Sonko quoi. Da daan waxtaan nga gis mu bëgg Ousmane Sonko di doxalee neex ko, te boobu mi ngi APR. Mos naa def ak moom benn vidéo, mi ngi sama Facebook, mais dafa sori parce que loolu mat na 2 ans ou 3 ans. Boobu ma def ak moom vidéo, ma public sama page, te boobu mi ngi APR. Muy dem di dem di dem dem ba di def ay post Facebook di wax xalaatam ci réew mi. Ba jour bi ñu tojee oto Ousmane Sonko la, je pense, mu bind benn post rek, post Facebook la bind, gendarmerie jëli ko tëj ci kaso bi. Koo xamante ni nit koo xam ni nit ñi xam nañ ko, boobu ba léegi mi ngi ci kaso bi. Boobu ba léegi mi ngi ci kaso bi. Ñii nii maanaam moom kii waroon na bokk ci ñu njëkk a génne, ci ñu njëkk a génne waroon na ci bokk. Post maanaam ñi def post Facebook nga xam dañuy wax seen xalaat ci réew mi ñu tëj leen, non, ñooñu ñoom lañu waroon njëkk a génne. Mais ñi am tur lañ njëkk a génne pour wane ci àdduna bi, wane ni mi ngi maanaam erreur bu rëy pour ni maanaam mi ngi génne quoi. Maanaam ñi am tur ñoo xam ne dañ leen jiin ay terroristes, ñoo xam te ni ñooñu la njëkk a bàyyi. C'est normal, ñu leen waroon bàyyi parce que ñii ñëpp kenn war ci woon a dugg kaso bañ naan libéré nañ. Maanaam tëj bi ci boppam sax warul woon ba ñuy wax libéré libéré nañ nangam nangam. Ñoom ñoo leen tëjoon, ñoom ñoo leen tijjuwaat. Mais am na ñoo xamante ni non, ñoom ñoo waroon njëkk a nekk, ñii waruñu woon def semaine ci kaso bi wala 6 mois ba mu jotee. Genre Dembo Sakho yi, 6 mois ba mu jotee amuñu dara ci ñoom lañ leen waroon a libéré, jeex na. Mais toog tëj nañ leen ay 8 mois, ay juge sax dégluwuñu leen, bàyyi leen foofu noonu, bàyyi ci kaso bi ay nit ñoo xamante ni ay père de famille, ay kilifa. Des fois je me pose des questions: est-ce que lii Macky Sall yëg na ko? Franchement parler, des fois dama naan est-ce que Macky, est-ce que ñi nekk ñoon di dox, parce que aussi président de la République am na yoo xam te mun na bañ a yëg, mais tëj gi ni mu demee nii ak situation bi ni mu demee nii, est-ce que nit toog na explique ko carrément? Est-ce que xam na ni situation bi nii la demee? Man je me dis que non, lii Macky waru ko yëg quoi. Na kii lii bu ko yëgee dañ ko war a topp, warul sedd, warul bu dee yëg na lii am nii. Des fois je me pose des questions. Instant bi dama jàpp ni Macky xam naa dafa jéppi waa APR, jéppi goo xam te ni xaaral ma bale nag waa Sonko yi ngeen xam comme nii ngeen doxalee woon ci, mais parce que dafa doy waar. Kii loolu lañ ko tëjee, mu nekk kilifa, nekk père de famille, ñu tëj ko, fàtte ko fa ci post Facebook bu ndaw boo xam te ni nee na patriote, il faut ngeen jël seen ay responsabilité balaa gars yi di sànq président Ousmane Sonko. Gars yi dem jëli tëj. Ci wolof yu gàtt yu clair pour ñu nit ñi comprendre sans sonn, maanaam PDS dañoo demandé woon commission d'enquête parlementaire pour ñu enquête ñaari juges yi doon tuumaal yéey yaay ñoom, ñu ni corruption de soupçon. Ñaari juges yi porté plainte. Bi ñaari juges yi porté plainte, bi ñaari juges yi porté plainte, automatiquement bu procureur bi saisiroon, jëloon plainte, bu procureur autosaisir woon ci loolu rek, commission d'enquête parlementaire bi dañ koy sànni fële. Mais ñoom dañoo bàyyi ñu jàllale commission d'enquête parlementaire bi pour ñu defoon li ñu bëgg a def. Li ñu bëggoon a def mooy reculer élection yi. Biñ demee ba xam ne parce que waa PDS li ñu déposé dara nekku ci, ay naxa saxantak la, maanaam amul benn corruption de juge, ay caaxaan la, amul. C'est-à-dire seen Seen ressource affaire boo ko liiree, dara amu ci. Yéen a ngi dégg bu baax. Léegi commission d'enquête parlementaire boobu ñu doon coow, nga xam te bëroon na coow lool, waa APR dem ci télé yi, waa PDS yi dem ci télé bi di réenaan li ñu am. Mati Trois Pommes, gars yi ne fi di wax, di kàcc ci internet, lu ne ñu wax ci li ñuy yor, buñ ko yoruñu dara. Léegi nag ñu dem ba def li ñuy def, ba xam ni li ñuy def du dem fenn. Commission d'enquête parlementaire, Sénégal yaa ngi leen di wax naa yéen la ñuy déglu. Commission d'enquête parlementaire bi, waa Sen TV topp juge li ñu leen di topp lu grave, kàcc kese. Ñu toog ba mu neex leen, ministre bi saisir procureur pour mu ubbi enquête, kii information xam nga naka judiciaire ni ñu koy wax, pour mu ubbi enquête ci loolu, ci plainte bi nga xam te ñaari juge ko déposé woon. Te loolu bis buñ ci bis ko bu ko procureur saisir rek, dañuy daal di nulal commission d'enquête parlementaire bi. Les commission d'enquête parlementaire boobu laay di wax ni maanaam nulal nañ ko. Assemblée nationale bind na communiqué tey, génne nañ ko, signé par Abdou Mbow bi nga xam te ni moo waroon a jiite commission d'enquête parlementaire, moo waroon a jiite, moo waroon a déglu ñaari magistrat yooyu noonu. Yaa ngi dégg, les commission d'enquête parlementaire, maanaam bis ni ki tey, maanaam ginnaaw li fi am lépp, ginnaaw bi procureur jëlee saisiro pour def enquête bi, maanaam mun na xam ne commission d'enquête parlementaire boobu noonu léeboon lippoon la amoon na fi. Waaw, mooy loolu, maanaam commission d'enquête parlementaire ba naax saay na, existeetul, amatul. Communiqué bàyyi ni léegi la ko génnee Assemblée nationale, Abdou Mbow, signé par Abdou Mbow bi waroon a jiite commission d'enquête parlementaire. Maanaam nee na ginnaaw bi procureur autosaisiro ci mbir mii nii ci ndigalu ministre de la Justice, maanaam commission d'enquête parlementaire ba doxee na fa tàbbi géej.